Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ne ni koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga mën si jot. Message bu ama am solo nag lañ leen fas yéene dégtal ginnaaw bi nga xamee ne kii di président Bassirou Diomaye Faye, bi nga xamee ne wooteel nañ ko mu gagné élection yi. Am na ay kàddu yoo xam ne nag yëkkati woon na ko, mu nekk kàddu yu njëkkam. Yooyu kàddu nag si la ñuy dikkaat ak jàngat yi nga xam ne nag amoon nañ ko si, ndax boobaak léegi lu baree bari xew na si diggante bi. Kii di président Sonko, président Bassirou Diomaye Faye dem nañ fi si palais bi ak nomination yi nga xam ne kii di président Macky Sall mu ngi ko commencé def. Am na xew-xew yu bare yoo xam ne jot na fee am. Di leen dikkaat nag loolu leen lépp amal si ay jàngat si yeneen i vidéo. Waaye jàngatu bés bi nag moom, message su président Bassirou Diomaye Faye lañ fas yéene décortiquer. Patriote yi déglu bu baax a baax.
Patriote yi, waxoon naa leen ko keroog. Booy opposé ak boo ñëwee ci pouvoir nekkul benn. Damay deltu di ko waxaat. Doo ko jiital ba pare di ko faqastal. Ndaxte ñun lépp lu ñu am information ak information bu ñu munti am, président Ousmane Sonko, président Diomaye, ñoom ñoo ñu ëpp information. Moom bi mu ñëwee, premier discours am, li mu wax mooy gis na jeexi jaaxa ak xol yu naqari ak féewaloo gi nga xam ne am na ci Sénégal. Moom li muy njëkk a def mooy tàppe xol yi, boolewaat sénégalais yi, parce que réew kenn mënu koo defar ci fitna. Moom loolu la woote, moom président Diomaye. Fii nii rek li ñuy wax mooy doomu aadama, li nga njëkk a wax, sa xel lim la njëkk a jox, loolu la la Yàlla wax. Leneen loo ca teg shayatin la. Comprendre ngeen? Événement mars rek bi mu waxee ne dinañ ci ñàkk ay dunq waaye dina ci ñàkk nguuram. Après ñu dem ba ci biir, ñun ñu deltu ginnaaw. Après gis ngeen li ci xew yëpp, jaruma ciy dellu si waat. Mu daal di wax ne tàllal na loxo Occident yëpp ñu ñëw pour ñu def gagnant gagnant. Comprendre ngeen bu baax ne dina dooleel armée bi, dina dooleel tamit police nationale, moom président Diomaye. Kon gars yi, il faut ñu dal. Réew kenn du ko yor ci ay fayantoo ak mécontentement. Encore une fois, ñu nekkatuñ ay opposants, dañoo yor pouvoir bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Màkka, Yàlla yónni ko muy woote. Ñu néew ñoo ko gëmoon, ndaxte Omar ibnul Xataab radiallahu anhu moo nekkoon 40e personne bi tuub dugg ci l'islam. Ñu dem def seen assemblée générale, ginnaaw bi ñu ko defalee ay proposition pour mu teg li muy wax, mu bañ. Ñu ne kon léegi ñu def seen assemblée générale, fañ mujjee mooy ne neen ko rey, xàccandoo dóorandoo. Nation moom buñ la reyee dédommage rek leen di laaj, parce que mënoo tëj nation wala nga ne da ngay rey nation bi yëpp. Iblis moo leen joxoon pexe moomu. Yenent bi daal di gàddaay ci atum juróom-benneel ba, mu ñëwaat pour dugg Màkka ak ay saxaabaam, mooy fatu Hudaybiya. Yéefar yi ne mukk du fa dugg. Insisté wul moom Moustapha alayhi salaam, dafa replier waat 10 ans ñu wér ngànnaay yi. Gars yi, affaire yi il faut ngeen dem ak seen mind. Général Moussa Fall dañ ko war a tëj, Macky Sall dañ ko war a tëj, Antoine Diome dañ ko war a tëj, xam nga Mame Mbaye Niang kenn warul génn. Gars yi, comme calme quoi. Encore une fois, leader yi li ñu woote mooy jàmm, li ñu woote mooy dajale sénégalais yi, li ñu woote mooy tàppe xol yi. Loolu nañ leen ci bàyyi xel bu baax. May leen ni ñaanal nag Yàlla dëgëral leen ba ñoom loolu ñu mbébét te mu nekk seen premier kàddu, subhaanahu wa taala kàttanal leen, may leen ndëgër laay.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yaa xayu yaa xayum. Comprendre ngeen bu baax. Gars yi, il faut ñu defaat dal encore une fois. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, Yàlla jox ko fatxu Makka, mu nekk benn ubbeeku bu mag a mag a mag. Sallallahu alayhi wa sallam, xam nga replié wu na, forcé wul. Munoon na forcé ñu xeexaat, ay mort am, ay blessé am, lu nekk munoon na xew, mais defu ko, dafa replié wu. Yàlla jox ko fatxu Makka, mu ñëw dugg ci Makka ci jàmm. Pourtant munoon na ñëw utiliser force bi mu am, parce que après am na force, mais defu ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Nelson Mandela tëj nañ ko 27 ans ci kaso bi. Bi Yàlla defee mu génn jël pouvoir bi, daf ne gaayam yi: ñun ay xeexkat leen, ay révolutionnaire leen, ay panafricain leen, mais nañ dem wooy ñële ñu ànd liggéey, parce que ñu bari si ñun amuñu xam-xam pour gouverner. Ñu dem wooyi beneen camp bi ñëw. Boobu ba léegi gis ngeen Afrique du Sud. Su fekkee Afrique du Sud dafay compliqué, yonent bi dafay compliqué, ma indil leen exemple ci Cheikh Ahmadou Bamba. Moom bi ko tubaab bi jàppee, exilé ko, yóbbu ko fi mu ko yóbbu, xañ ko njabootam, métital ko, sonal ko. Pourtant bi mu ñibbisee amoon na légitimité pour jàmmaarloo tubaab bi, mais defu ko, dafa jéggale, jëlale. Guddi Ndakaaru, ñaari guddi Ndakaaru, loo gàtt gàtt xam histoire dégg nga ko. Wax nañ ne sëñ Abdou Lahad Mbàkke rahimahullahu taala daan na wax ne bu xalaatee ñaari guddi Ndakaaru yi day bëgg a jëflanteeg tubaab bi. Kon fitna, Yàlla nañ ci Yàlla musal mbokk yi. Réew kenn du ko gouverner ci fitna. Sama gaay yi, nañ leen déglu leader yi. Àdduna lépp loo gis dafa am organisation. Mais Sénégal bu match amee ñëpp bugg a nekk ay entraîneur, bu làmb amee ñëpp bugg a nekk ay borom xam-xam, bu corona ñëwee ñëpp bugg a nekk ay médecine. Comprendre ngeen? Bu koor gi ñëwee ñëpp bugg a nekk ay ustaas. Lépp lu ñëw rek gars yi ñoom ñoo ko gën a xam. Mbir mi warul demee noonu sama gars yi, warul demee noonu. Nguur boo ci dooree ñëw, donte prêter nga serment, jox nañ la nguur gi, mais mënagoo am benn légitimité. Su ko defee ñoom réforme yi nga xamante ne que ni ñoom wax nañ dañ koy def ba tey, nañ def comme calme. Xam nga instant bi lan moo war a gën a nekk seen priorité? Président Diomaye, président Ousmane Sonko ak ñi ñu war a àndal ci gouvernement bi mooy fexe dund gi wàññeeku. Nen fexe dund gi wàññeeku, ndox mii nen fexe mu wàññeeku, téléphone yi, connexion yi nen fexe ba yaxanal ko mu wàññeeku, emploi des jeunes nañ ci taxaw, santé bi nañ ci taxaw. Lu jëm nag ci ay mbirum gendarmerie nationale, police nationale, armée nationale, institution yi, loolu mën nañ defagum comme calme, encore une fois comme calme. Te ñoom loolu leen xalaat, xalaat boobu ñu xalaat ñoom leader yi nag, ñun en tant que ay patriotes ñun ñoo leen war a gunge, jàppale leen ci. Encore une fois gars yi, réew kenn du ko gouverner ci fayantoo, réew kenn du ko gouverner ci mécontentement, réew kenn du ko gouverner ci xol bu bon.
Nen tëj diw, nen jàpp diw, nen fayu. Yenent yi sax, Yàlla bu leen doon yónni, lépp du jékki-jékki mat, déedéet, étape par étape la. Même Alxuraan gii ngeen gis nii, étape par étape la wàccee. Bi muy am 40 ans la commencé wàcc ci moom, ba muy am 23 ans, pour ba muy am 63 ans. Pourtant Yàlla pare woon na lépp ba toxal ko fa mu nekkoon, indi ko ci asamaan su njëkk si. Moo tax mu ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Est-ce que comprendre ngeen? Kon lépp pare woon na, mais àdduna lépp étape par étape la. Kon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, gars yi dañ leen ci bàyyi loolu. Macky Sall nag mu ngi def mëninam, mooy sale boulot bi mu yàgg def.